Ne gannaaw bi ñu indee farata yi ba noppi, kon nan indi sunna yi, bu sunna yi jeexee nu teg ca ngëneel ya. Dafa jëkk a tudd liqaam. Liqaam sunna la boo xam ne moo gën a dëgër sax noddu. Teg ca saar wi ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkka bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi. Mboolem julli farata yi ràkk bu jëkk baag bu ñaareel ba gannaaw fatiha ja dañ cay teg saar, jàng saar woowee nag sunna la. Nga boole ca nag taxawaayu saar wa, jàng saar wa day sunna, ba nga koy jàng itam nga taxaw di sunna. Daa wax ne fu ñu la digale wax ci suuf nga wax ca suuf, fu ñu la digale biral wax ca kaw nga wax ca kaw, lu ci nekk sunna la. Fañ diglee yàllu mooy boo julli tisbaar ak boo julli takkusaan ak ràkk ba mujj ca timis ak ñaar ràkk ña mujj ca gee. Fañ diglee biral mooy ñaar ràkkay suba ak ñaar ràkkay ajuma ak ñaar ràkk ñu njëkk ca timis ak ñaar ràkk ñu njëkk ca gee. Ba tey boo dee julli yow dong wala ngay jiite, boo rukkooyee ba siggee ca rukkoo ba sunna la nga wax samihallahu liman hamida. Mu ne nag allahu akbar yi ñuy wax ci julli boo xasee weesu ba ci jëkk rek ci des yëpp sunna lañu. Allahu akbar ba ngay njëkk a wax moom dañoo waxoon ne farata la, ñu koy tudde kàbbaru xarmal, waaye bu bokkut ak moom rek ci yi ngay wax ci julli gi yëpp sunna lañu. Julli goo xam du suba rek dana am ñaari taaya. Suba nag moom fekkee kenn rawu la ca benn taaya lay am, waaye gu bokkut ak moom lu néew néew mu am ñaari taaya. Buñ la ca rawee sax mën naa am nga taaye lu ëpp yaari taaye ba ci ñeenti taaye. Jàppal nag ne taaye bu mu ca mën doon rek sunna la, moo xam taaye bu njëkk bee moo xam bu ñaareel bee. Boo demee nag ba ci jataay ba nga xam ne ca ngay sëlmale moom yent dafay tase yu bokkul àtte, ndax jëmmi taaye ji day doon sunna, ab jataayam nekk sunna. Da nga cay teg nag ne julli ci yonante bi jataay ji nga nar a sëlmale sunna la, ab jataayam itam sunna la. Ñaan bala ngaa sëlmal la ngay ñaan boo ko mënee wax ci arab duñu taamu nga wax ko ci weneen làng, waaye su fekkee li nga bëgg a ñaan yàlla mënu ko wax ci arab, mën nga ko wax ci làng wa nga mën. Ñaan googu lu ñu sopp la, ab jataayam ba tey lu ñu sopp la. Ak nag wax ga asalaamaaleykum te ne woon farata la, ab jataayam itam mooy diir ba ngay waxe asalaamaaleykum moom itam farata la. Nga xam ne kon yéen da ngi tase foofu yoo xam ne leen lu ci nekk moo ko jataayam ñooy bokk benn àtte, lu mu doon rek ci àtte jataayam loolu lay doon. Nga njëkk a jàng fatiha door caa teg nag saar wa sunna la. Boo njëkkoon a jàng saar wi door a jàng fatiha da nga bàyyi sunna. Ba tey bu amee ku lay jiite boo sëlmalee ba wax asalaamaaleykum bi nga xamee ne mooy farata, nga waxaat nag beneen ndànk jëmale ci moom, mooy nga delloo sa ilimaan sëlmal wax asalaamaaleykum yelu ko jëmale ko ci moom. Mën ngaa junjëg sa bopp jëm ci sa një, doon ci sax fa nga toog tolloowut ak moom, ni ki yaa mujj ca sàppe sa te moom mu nga ca digg ba, du tee rek mën ngaa junjëg sa bopp wax asalaamaaleykum ndànk jëmale ca moom, muy sëlmal bi nga koy delloo moom sa ilimaan. Sëlmal boobu sunna la. Ba tey bu fekkee na ngeen tooge woon di julli am na ku la féete ci càmmooñ te doon sa ilimaan, da ngeen bokkoon rek rang ci rang bi di julli, kookee la féete càmmooñ sunna la. Boo waxee asalaamaaleykum muy farata, nga waxaat asalaamaaleykum ndànk jëme ci sa ilimaan, nga wëlbatiku nag moom ci sa càmmooñ wax ko ndànk asalaamaaleykum, ba tey sunna la. Day fekk nag ki la féete càmmooñ am ci julli ga lu matub ràkka, su fekkee kenn féete wala càmmooñ mbaa ka la féete càmmooñ lam fekk ci julli ga matul benn ràkk, kon doo ko delloo sëlmal. Kon jàppal ne delloo sëlmal ka la féete càmmooñ ci kaw noonu ñu ko waxee sunna la. Bokk na ci sunna julli yi asalaamaaleykum bi nga xamee ne mooy farata nga wax ko ca kaw te bañ koo déey, nga xumbal ko ca na nga koy waxe sunna la.
Ba tey taay ja nga xam ne ci ngay sëlmale, nga julli ci yonante bi bala ngaa sëlmal sunna la. Taay joo xam ne doo caa sëlmal moom da nga yem ci fa taay yem rek. Waaye nag ba ñu ne sujjóot farata la itam, sujjóot ak jëba moo nekk farata, waaye sujjóot ak bakkan ak dëpp say téng mu tolloog say nopp ak sukk say bëtiwoom ca ba ngay sujjóot ak sa cati baaraami ndëggu samp jëm suuf, nga boole yooyu yépp noonu ca sujjóot ba sunna la. Sujjóot ak bakkan bi, say téng nga rëppeel ko mu tolloog say nopp, duñ bëgg nga bàyyi say loxo ca gannaaw li gannaaw, duñ bëgg itam muy jiitu lool lool, na ngay rëppeele say loxo na tolloog say nopp rek. Bu ko defee na nga sukk say bëtiwoom, cati baaraam ndëggu itam samp jëm suuf, nga boole yooyu daal ca ba ngay sujjóot sunna la.
Kenn rek kuy julli wala ilimaan jay jiite bu ragalee ne balaa sëlmal am korom bu ci kanamam, kon sunna la wut satir.
Sunna la. Satir nag mooy loo xam ne daal lu mu gàtt gàtt dana guddee ne xasab, lu mu sew sew dijj ne ab xeej mbaa nga ne dijj ne yat wu dijj, nga samp ko fi sa kanam mbaa nga tëral ko, lu ci nekk baax na. Dañuy sart itam nag bu mu nekk luy jax-jaxee sam xel, na ne tekk bañ di yëngatu te na set bañ amee seen sobe. Bu fekkee nag fa ngay jullee ragaloo kenn romb fa moom du aajowoo nga di ko wut, waaye boo jàppee ne mën naa bala ngaa sëlmal am ko romb fi sa kanam, sunna la nga wut satir soosu. Mën ngaa fekk nag garab rek nga taxaw tolloog moom def ko satir, mbaa sa oto bi nga gaare sax ndegam yaa ko gaare yow mën nga koo def satir moom daal. Mën ngaa fekk bant buñ tëral rek te matale sart ya nga def ko satir. Dañuy bañ nga defee ne faaw yaa ko war a wut def ko fi sa kanam nag, fekk na lépp lu mat satir rek mën nga koo fekk fa ko Yàlla bàyyi nga taxaw mu nekk sa kanam nga def ko satir. Ni ki bu dee ci jàkka ji kenn ya nga xam ne mooy nekk ca biir mën ngaa taxaw kenn li nekk ci sa kanam nga def ko sa satir, nga xam ne kenn du romb sa digganteeg kenn la.